Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, lu mitti la dal ca kaw askanu Mbaan, ñeenti nit ñoo xamante ni ñàkk nañ fa kon seen bakkan gannaaw taw yu bari laxasoo akum ngelaw. Lu ëpp kon 2000 ci kër jàpp nañu ni foofee ca Mbaan yàqu nañu. Ñu taxaw nag toll ci 122 village yoo xamante ni ña ngay woote ak wàllu. Au conseil collectivité territoriale siiwal nañu résultat provisoire yi. Benno Bokk Yaakaar teg loxo 68 ci 86 ya ñu doon kon xëccoo. Ñu jàpp ni nag ca wàllu woowu Mbaye Ndiaye moom jàpp na ni Ndakaaru bu tegoo ci loxoy Khalifa Sall dafa fekk ni njàmpandal PDS la ca am na ko gërëmee kon Parti démocratique sénégalais. Science physique ak chimique, matière yoo xamante ni danañu ko def obligatoire ci élèves yi la ko dalee quatrième ci ubbiteg l'école ko ren gi. Yenn ci daara yi ni jiitu nañu nguur gi ca boobee dogal, fu demee ni lycée Seydou Nourou Tall bañ ko dalee jëfeeg léegi ñu ni yàgg na, waaye tey jii ña nga cay jànkonteel ak jafe-jafe ci wàllu jumtukaay. Tabaski ji danañu yëri it marché ci wàllu xar yi fan la tollu. Directeur de l'élevage ni mu manqué moom kenn xalaatee su ko, ndax waxtu wi la fi dugg ci jur moo ëpp fuuf bu ñu ko méngalee ak la woon daaw. Bu weesoo tissu it dem nañu xooli cuubkat yi la nga xamante ni moom la ñuy proposé askan wi, ndem sax nee nañ gisaguñu koppar. Dossier bi ci tontine yi lay dellu si. Ñuy teggi nag lu jëm ci cheveux naturel, ay mbasin riche, bu weesoo koppar yi lépp ngir waajal julli gi. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Commune bu Mbane la ñu koy tàmbalee ak ñeent ñoo xamante ni ñàkk nañu fa seen bakkan. Ñaar ñi 4 at la ñu am, keneen kii di kon gone gi jigéen am lu toll ci 18 at ak benn mag bu am 60 at. Jàpp nañu ni ngelaw lu mitti lu ànd akub taw moo jur boobee situation. 2120 kër ci jamono ji nee nañu yàq nañu ay salle de classe nag noonu foofee nag 122 village la kon jéey ji laal, ñuy woteeg wàllu. Ousseynou Diop moo fa ànd ak Habib Seck.
Commune bu Mbaan, ñeenti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan ca Belel Diaby, ñaari xale faatu fa, Pati Badio benn Mbaan, xale bu am 15 at doon def classe CM1 mu mujj ñàkk bakkanam, moom moog waay juróom bu jigéen bile ñu bokkoon néeg bi ñu nekkoon.
Boo ma leen waxee dindi ko ba nu dindi ko, ki ko doon jël ki di dem laa ni ko Daba dee na. Lu tax firndeel bi Daba dee na? Ma dama gis côté bii nii jëm nii dafa tàpp, ma xam ne dee na.
Ginnaaw ñooñu fa ñàkk seeni bakkan, yeneen ay jafe-jafe itam am na ci commune bu Mbaan. 2120 ci ay kër yoo xamante ni yàqu nañ, ay salle de classe yu yàqu, rawatina ca Témé Lewa, benn usine boo xamante ni dafa daanu. Fii ëmm bi mooy nguur gi jàppale leen.
Nun ñu ngi dëkk loko gouvernement bi ak ay nu mu tudd ay ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk di jàppale nit yi, comme fondation Marème Faye Sall. Bëgg na mu teel a duggal lokam si li ñu dal tey. Bëgg naa waa Croissant-Rouge, waa Nations Unies, Médecins Sans Frontières, ñoo ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo nañu dimbali si base si lu gaaw, ndax tey surtout ay village waa yi nga xam ne kawul sax kaw nañu akaar si kii bi, ndax ñooñu tey ñàkk amatul.
Ci région bu Ndar amul benn kër boo xamante ni ngelaw li bàyyi na ko, tax askan wi ñu ci bare boo moytul ci mbedd mi la ñuy fanaan.
Appel bi nga xam ne ñi ngi koy lancé mooy ñu dimbali ñu lu mu gaaw gaaw, lu mu gën a gaaw dinañ ko xeeb, parce que situation bi métti na, nit ñi jaaxle nañ, te vraiment état bi moom moo war a ñëw pour jàppale ñu ndax ñu dellu si ci suñu jàmm.
Région bu Ndar, ngelaw lu metti li fi jaar indi fi loraange, juróomi nit daa cay faatu, benn ci diwaanu Ndar Géej, ñeent ci Mbaan, yeneen ci ay yàqu-yàqu yu bare itam ñu nemmeeku ko ci dëkk yu bare.
Presse bu Sénégal am dëcc ak génnu kàdduna journaliste bi di kon Bara Diouf, ancien directeur APS, jiite woon na fi it lu jëm ci yéenekaay bi di Soleil. Ci guddik talaata jàppal àllarba kon ci la génn àdduna, amoon na lu toll ci 89 at. Kii dellu si ci ay jaar-jaaram, Mame Biram Diouf.
Bara Diouf doon xam ni xalimaam kenn du ko natable, mu wuyu ju boromam ci 89 at. Sénégalais bi nga xam ne nag mu ngi màggee ca Côte d'Ivoire, mu ngi génn ci centre de formation bu journaliste yi nekk ca Paris. Gannaaw ba mu amee baccalauréat am, dugg ci lycée Voltaire ba nga xam mu ngi nekk ca France. Loolu it gannaaw ba nga xamee ni Cheikh Anta Diop, égyptologue boobee, jot na ko ñaax sax ngir mu dugg ci lycée boobee ci seen ndaje guñ amaloon ca Quartier latin bu Paris ci 1955. Mu wan xariñam ci liggéey bi muy amal, tax ba ca journal Le Monde ba mu doon liggéey, ñu tànn ko mu bokk ci journaliste yi nga xam ne waroon nañ teg tànk ca Saint-Louis fii ci biir Sénégal ngir bokk ci couverture sommet communauté française bu Saint-Louis. Ñu nekk nag ci atum 1959 noonee. Gannaaw gi kilifa yi wóolu ko, tax bañ jox ko mu jiite Agence de presse sénégalaise, waaye it doon directeur général quotidien national bi nga xam ni mooy Le Soleil, te ñu taxawal ko ci atum 1970. Lu weesu 10 at mu jiite journal googe, tax ba mu tàggat ay journaliste yu bari. Seede yi sax tukkee ci yenn ci ay journaliste. Jean Meissa Diop di xamle nag ni ab éditorialiste bu màgg moo génn àdduna. Cheikh Thiam moom it xamle ni kii di Bara Diouf doon na koo xam ni liggéeyam kenn du ko natable, ndax borom xam-xam la woon. Bu dee démocratie nag mooy ubbeeku, moom Bara Diouf mu ngi doon xamle ni ku nekk nag war na di wax la ko ñor, doon it luy jëriñ. Moom Bara Diouf jotoon bokk sax ci Fédération des étudiants d'Afrique noire, waaye it jeune cadre supérieur bu poste et télécommunication bu AOF, doonoon it député Parti socialiste.
En pleine nuit, à presque 1 heure du matin.
Ñu ñaan kon suuf sedd ci kawam, di ko jàllee ak njabootam, waaye it mboolem taskatu xibaar fii ci Sénégal. Résultat provisoire yu élection au conseil collectivité territoriale ñu amaloon ko dimanche ji weesu, daal nañuy joxe kon la nga xamante ni noonee la conseil yi wote ca 86 ñu doon xëccoo ca boobee au conseil. 68, Benno Bokk Yaakaar moo ca des, moo ca teg loxo. 12 yi moom la kujje gi kon daal di séddoo. Ci Ndakaaru ga ñu perte, Mbaye Ndiaye nee na Khalifa Sall na ko gërëmee Parti démocratique sénégalais. Fatimata Ba.
Ci 80 haut conseiller yu ñu doon wër, coalition Benno Bokk Yaakaar am ci lu toll ci 68, 12 ci des nag kujje gi ñoom ñoo ko moom. Lii mooy résultat provisoire yu élection membre au conseil collectivité territoriale ñu doon ko siiwal tey.
Les résultats provisoires, et j'insiste, provisoires, tel que
Résultat yi, ni ñu ko waxee, ay résultats yu provisoire la. Mi ngi tukkee nag ci Commission nationale de recensement, te ni ko yoon santaane dinañ ko daal di fësal ci tableau de greffe bu cour d'appel. Léegi kay li des moo di Conseil constitutionnel daal di ko dëggal.
Disponible par voie d'affichage sur le tableau du greffe de la cour d'appel.
Ndam lu am solo coalition Benno Bokk Yaakaar am ko, ministre d'État bi di Mbaye Ndiaye di ko rafetlu, waaye mel na ni ñàkk gi ñu ñàkk fii ci Dakar ba tey dalee na metti.
En réalité, ki gagné Dakar mooy PDS. PDS moo amul liste, am 130 conseiller ak ak yu tegu, dem bañ a am liste, jàppale liste Taxawu Dakar.
Mais ngeen nangu défaite bi.
Dañ ko nangu parce que ay démocrate lañu. Wante maintenant li ñenn ji di wax ci biir APR Yaakaar, wóor na ma ne président de la République bu ñibbisee dana leen wax ne arrêté leen, nit doo ñàkk ba pare di ñànk. Ci sama turu personnel, est-ce que réellement jotul tey APR Yaakaar xoolaat digganteem ak PDS?
Ginnaaw Dakar, coalition Benno Bokk Yaakaar lajj ci ay gox yu ci mel ne Gossas, Bounkiling, Mbirkilaan ak Foundiougne. Laaj bi kay moo di ndax responsable apériste yi fa nekk dañ leen di teg ay daan.
Loolu moom lay nekk ci boppu président de la République, moom ak Yàlla rek a ko xam. Mais yaakaar naa ne du sanctionner lu dul sanctionner positivement, parce que kenn ku ci ne da nga mouiller le maillot.
Résultat officiel yi dinañ ko xam lu yàggul dara, Conseil constitutionnel moom moo koy xamle.
Jëmi ci cour d'appel la woon nag Fatima Ba mu ñu ko doon nit ci lii ci wàllu njàng mi, science physique ak chimique danañ ko def ay matière obligatoire 2016 2017. Loolee nag gannaaw réforme yoo xamante ni 2014 la ñu ko sumb ci yenn collège yi fii ci Ndakaaru. Nee nañu dogalu nguur googee daf leen caa fekk ña nga ci woon di yëngu. Fu demee ni kon lycée Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru, ñoom jàpp nañu ni ca noone la ñu daan jëfee, waaye tey ji am nañu jafe-jafe ngir boobee liggéey antu ak laboratoire yu xarañ. Aminata Mbare Sow la ñu ci àndal.
Ñu système bi tey, boo jëlee 100 élèves, 70 yi Ci série L lañ nekk, 30 wala 29 ñoo nekk série scientifique. Tendance yooyu nag dañ leen bëgg a inverser.
Coppite yooyu nga xam ni bépp élève bu nekk classe quatrième léegi da ngay def matière bu ñuy woowee PC wala physique chimie, fii ci lycée bi le tàmbale nañ ko daaw.
Pour nga jàngale science, élève bi dafa war a manipuler. Loolu mooy science. Bu élève mënul manipuler, ça veut dire que loolu dootul science, c'est de la théorie. Te c'est pourquoi ici les élèves dina am problème sax pour comprendre notion yi.
Image yi le laboratoire bi lay wone. Salle bi nag màgget na màggetaay boo xam ni jéggi na dayoo. Matériel bi ñu fa installé tamit daanaka lu ci bëre doxatul.
Lu ñuy wax ki qu'on appelle science, ça veut dire on su lu ñu bëgg wax foofu mooy def ay pratique, def ay expérience yu am na yu bare yoo xam ne moom utilisé tuñ ko moom, parce que bi ma ñëwee ba léegi, depuis 2007 maa ngi fi laa ko fekk. Kooku ça veut dire que là même parfois on essaie de faire avec, xam na ne lii du loo xam ni du lu gën daal.
Indépendance ba léegi 8 bloc scientifique et technologique lañ amoon. Banque mondiale jàppale nañu. Bloc yooyu dinañu leen réhabiliter, maanaam defaraat leen, indi ay équipement yu bees pour permettre jàngalekat yi mën a def expérimentation. À côté de ça, am na aussi 20 bloc yu bees yoo xam ne Banque mondiale ak entrepreneurs yi ñu ngi koy liggéey à travers les 16 académies du Sénégal.
Moonte bu ñu waxee physique ak chimie, ñu jàpp ne pratique lu ci am importance la. Ñii di yëngatu ci wàllu matière boobule jàpp ne gouvernement bi bu bëggee wéyal politique bu bees boobule, faw mu taxawal ay bloc scientifique ak technique yu am solo.
Ci yeneen yeesal yooyu ñu sumb dana ci bokk xoolaat format sujet histoire ak géographie yi. Projet bi nag ñu ngi ci gëstu, mu dajale kon ay jàngalekat yoo xamante ni ku ne joxe nga ci sa xalaat ngir wax ban format moo gën. Ñu teewlu seen i kàddu ci micro Aminata Mbaye Sow.
Rencontre bi, c'est dans le cadre on s'est réunis le 3 août passé pour ñu xool par rapport, n'est-ce pas, au nouveau format de sujet du bac mais aussi du BFM, pour may professeurs yi ñoo ñi nga xamante ne ñe nekkuñu ci Dakar, parce que on a vu, dañoo constaté ni que nouveau format yooyu, il y a certains établissements au niveau de Dakar ñoo xamante ne dañoo bénéficier wu ci les tests, n'est-ce pas, de ce nouveau format d'évaluation.
Ñu àddu ci grève bi nga xamante ni kon réseau prestataire yi dige woon nañ ko ci mbirum Wari 2 fan yi bankuk loxo, muy tey ak suba. Ñu doxantu nag wàcc xool kon yooyee béréb ndax topp nañu dogal bi am déet. La ñu ca nimiku moo di ña ngay envoyé ak recevoir. Reportage Maymouna Ndiaye Jafara Ba.
Bu ñu demee ci boutique bi muy gérer lu bari, boo fa demee mu mel ni grève bi nga xam ni ñi nga xam ni ñooy transféré xaalis feeñu fa. Siga Aydara gisul li grève bi indi.
Waa Wari envoyé nañu message comme quoi que ne ce sont des escrocs yoo xam ne dañuy divulguer ay informations pour bëgg a nuire ci seen kii service bi. Ah, d'après loolu, sëgam loolu lañ jot ñun, kon dañuy wax ne kii bi existé wul, grève bi existé wul, ay nit a ko inventé rek. Ñëpp a ngi envoyé Wari te amul benn problème réseau.
Ñu dem ci beneen boutique, fii tamit loolu lañ fa fekk.
Suba ba léegi ak ñun moom réseau Wari mu ngi fonctionner normalement, amuñu benn interruption, ñu ngi def suñuy envoi ak retrait normalement. Ginnaaw ñu ne am na opérateur yoo xam ne benn syndicat quoi di satisfaire wut si liggéeyu Wari, donc dañu dem grève, mais en ce qui me concerne, man moom dew ma grève.
Bu fekkee woy jëfandiku yi la, ñoom bokkuñu yam.
Non, dama doon retiré si Wari. Nañ teg loolu ci suuf rek, xam ne tamit bu ñu grévé am na ñoo xam ne dañuy am problème.
Amul grève, amul, parce que ñi retiré ñi ngi retiré, ñi ngi envoyé, ñi ngi envoyé. Grève bi amul, mais nag dañoo war na grève tey ak suba pour nit ñi noppal tuuti ci envoyé. Man dama envoyé ba sonn.
Réseau bi nga xam ni moo ŋànk ñi nga xam ni ñooy yónnee xaalis, mu mel ni bis bu njëkk bi ñu dem grève, ñu bëri respecté wuñu ko. Xanaa kay ñu xool ci ñaareelu fanu grève bi ndax dina am soppeeku.
Waa réseau Wari nag génne communiqué ngir def ay précision. Ne nañ amul benn perturbation ci système transfert d'argent bi ci réew mi, waaye it ca bitim réew. Ñu daal di xamle ni ba tey ci seen communiqué boobu, ñenn ñi taxaw ngir bëgg perturber lu jëm ci réseau bi représentatif ñu, maanaam daal nekkuñu lim bu am solo wala doole joo xamante ni war nañoo mën a taxaw tey jii perturber réseau bi. Te ñu jàpp ni it loolee ñuy jëf dañ ko def ngir seen intérêt yi bopp. Dem ba ca Kisaan ca commune bu Notto Diobass, foofee nag askan wa ñoom ñàkkum courant la ñuy jooy. Ne nañ poto yaa nga fa, waaye ñoom ña ngay wéy di des ci lëndëm, mu joxal leen ñàkku karange, boole ci it càccu jur goo xamante ni ña nga fay dund. Cheikh Anta Diop moo fa demoon.
Ñi ngi fii ci Kisaan, digganteem ak Thiès tollu ci 11 kilomètre, nekk ci commune bu Notto Diobass. Dëkk bi lu toll ci 2000 doomu aadama fi yeewoo, waaye dañoo mer ba futu. Nee nañ dëkk bi di amul courant, amul benn jumtukaay. Poto yi nga xamante ne dañ ko fee samp ci atum 2011 ba léegi la, te benn courant tàkku fi.
Li tax ñun ñu génn tey moo di depuis 2011 la ñu fi samp ay poto. Poto yi nga xam te ñoom la ñu samp ci mbedd bi ñu ngi maxe, parce que ñoom dañoo ñëw fii profité nit ñi. Yenn parents yi ñi nga xam te ne peut-être 20 000 ya ñu dese woon, mënoon nañ koo jëndee ceeb, mënoon nañ koo def feneen. Ñoo dañoo sacrifier, takk seen biir, joxe 20 000 yooyu pour ñu muy mën a am compteur. Malheureusement bañ ko joxee ba léegi gisaatuñ leen, ñoom it ñëwuñu jox ñu information. À partir de 21 heures nit ñi dañuy tëdd, donc ci la sàcc yi ñëw di sàcc jur yi fi ne. Donc sàcc bi mi ngi fi, donc ñàkk courant bi également moom moo waral loolu.
Jigéen ñi yeewoo ci dëkk bi nee nañ dafa mel ni bokkuñu ci dëkk bi. Machine bu ñuy walee sax mënuñu koo am, ba dañuy dox ay kilomètres dem Thiès wala Sindia ngir mën a wol seen dugub.
Jigéen bu fi soq sa dugub, pour nga wollu ko il faut nga paas au minimum 300 nga dem Thiès. Booy ñëwaat da ngay paas 300. Fii ak Thiès ça fait presque 10 à 11 kilomètres.
Ñun suñu jafe-jafe mooy ñun amuñu machine wolukaay ak machine soqukaay. Ñun bu ñuy woli dañuy dem ba Ceewo wala ñu yónnee Thiès suñu woli, bala ñoo ñëw day yàgg. Suñu doom yi bu guddee dañuy taal ay sondeel di jàng, loolu mënul mën a nekk. Courant war na fee am, lépp war na fee am. Waaw, lépp war na fee mën a am.
Ndaw ñi dëkk fii ci Kisaan ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu àddu si faj seeni tawat. Teyit nee nañ dafa mel ni dëkk bii di Kisaan dañ leen a fàtte.
Ñu àddu ci mbirum tabaski ji nag, fan yu néew kon des ci, ñenn ñi jàpp ni xar dafa manqué. Yooyee xibaar, directeur de l'élevage dàq ko. Waxtu wi li fi dugg ci njuur ci Ndakaaru ak Sénégal ëpp na foofu atum daaw. Kon ca ba ñu tollee woon ci yi jamono, mu xam le ni lim bu takku dugg si na, camion yi ñi ngi wéy kon di yegg si, waaye itam na yeneen yoto yoo xamante ni ña nga koy séntu. Leeral yi ak Omar Mamadou Bassoum.
5 fan rek moo des ci tabaski bi. Ñàkkub xar bi bari na lañ koy nemmeeku ci waxtaanu ñenn ci sénégalais yi. Kii di directeur de l'élevage di xamle ne xar am na ci quantité bu doy.
Kuy wax naan dara dafa manqué te yow soo demee mën nga koo jënd, ay junni junni nekk fa, xam nga ni gis gisin kese la. Ñun li ñuy def mooy bis bu nekk dañuy natt li nekk xar ci marché Sénégal yi bi nekk biir Sénégal ak marché Dakar bi. Li ñu natt fi mu nekk nii ci bisu démb bi ci biir marché Sénégal yi, am na lu mat 500 000 xar, mooy 500 000 xar yu ne ci marché sénégalais yi depuis bi ñu commencé natt ba léegi. Yooyu ñëw nañ ci marché yi. Li nga xam ne mooy marché Dakar bi, natt nañ si 139 000 xar ci bisu démb bi.
Bu ñu sukkandikoo ci kaddu Dame Sow, nguur gi jël na matukaay yépp ngir sénégalais bu nekk am xar ci njëg bu yomb.
Nguur gi day def lu nekk ak ñi nga xam ne ñoo koy jaay pour ñu fexe ba am prix boo xam ne nii du jéggi dayoo.
Ngir saafara jafe-jafe yi ci wàllu njëg xar yi, directeur de l'élevage di xam leen programme national d'autosuffisance en mouton dina sukkandikoo ci tolluwaayu xar yi ngir fixer njëg yi.
Weesoo xar mi, ñenn ñi moom ña nga ca tissu ya, lan la ñuy xotti ak lu ñu koy ñëw. Am na ñoo xamante ni ñoom ci julli gi leneen la ñu gis bu ñu waxee wàllu sañse, mbirum cuub. Seeti nañu ña ca yëngu, la ñu gis ñoom moo di koppar yi yegg seegul, terewul ña ngay dundee yaakaar. Mu di reportage Souleymane Touré, caméra Jafara Ba.
5 fan moo des pour feetum tabaski. Cuubkat yi ak tappkat yi di xamal que ni ren client yi ñëw guñu, seeni am-am daanaka wàññeeku na bu baax, mu daal di wutee ak bu daaw.
Billaahi wallaahi, cuub bi doxul dara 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 dara. Daaw xawoon na tànni tuuti daaw, mais bii pa ren bi doxul dara.
Moom mi sax di ñu xamal que ni client yu bëri dinañ def commande ba pare te duñ ko jël si. Loolu nekk yàq bu métti ci ñoom.
Dañuy indi seen yére ba pare duñ ko jël si, te duñ la fay prix bu baax, nga yombalal leen duñ ko jël si, nga jël sa xaalis di ko financé doo leen gis.
Ñoo ngi toog ci seeni suufu mbaar ci naaj bu tàng jir. Tàppkat yooyu le di ñaawlu bu baax ñàkkum client yi.
Commande bi bariwul, commande bi bariwul. Léegi sax liggéey bi wàññi na. Gisoo ko kunga yu bari yu nekk fii liggéeyul instant. Waaw, liggéey bi taxaw na instant.
Donte xaalis amul ci jamono yu ñuy dund, tàppkat yi ak cuubkat yi nekk fee ca Grand Yoff, seeni mbébét mooy commande bi daal di yokku pour seeni feetum tabaski mën a neex ci ñoom.
Ci wàllu tàggat yaram, Sadio Mané moom la ñu daal di tabb def ko joueur mois d'août bi gën a xarañ foofe ca Liverpool. Jàpp nañ ni ba mu fa demee léegi yàggul, waaye moom international sénégalais bi inscrire na benn but ci ñett match yoo xamante ni xëccoo na ko. Waaye bu weesoo loolu, créé na six occasions de but, réussir lu toll ci 10 dribble ci 17 yoo xamante ni jéem na ko. Moom joueur bi ñu jàpp ne nag foofee ca Première Ligue bi moom moo gën a xarañ, moo di kii di Eden Hazard. Wàllug dossier bi ci la ñuy yegg si dellusiwaat ci tabaski ji ak noo xamante ni noonee lañ koy waajalee. Ñenn ñi nag ci tontine yi la ñu ko wékk ngir régler sañse yi, mbaseñ yi, lu ni mel ba ci cheveux naturel. Romb nañ kon fañ daan tebbee xaalis kese, léegi dugal nañu ca leneen. Maimouna Ndiaye, Mohamed Dieng di ko leeral.
Bu sëggee ci machine am, yore clavier am, Khady Thiam Wade mën na ci dimbali ay soxna yu bari. Li muy def mooy jël mbasin riche, cheveux naturel ba ci sax or di ko def nat. Ñu bari nag di ci bokk gis ci seen bopp.
Tontine or bi dañ ko def benn somme, benn montant wu 210 000. Chaque mois 30 000 la xale di joxe, wala chaque 10 jours 10 000 francs. Ku teggi chaque mois ñu loterie, benn personne génn. Bu benn personne génnee, ñu woo la, jox la sa 200 000 nga jëndee ko sa or. 10 000 francs yi moom mooy nekk sama moom laay moom daal ci biir xaalis bi. Période tabaski bi def na Getzner ak cheveux naturel.
2 at muy def bii la liggéey, tey jii Khady amul dara lum ciy réccu.
Au début du ñëpp ñoo lay wóolu di la yónnee sa xaalis, mais bon, lépp ñoom la. Après nag, par la suite la commencé adhérente yi di bëri di yokku, si la créé nag benn groupe sur Facebook di évoluer ci tontine yu bari. Dama njëkkoon démarrer boo xamante ne commencé nañ ko depuis avril, mois de juin avant la Korité ma jox leen 4 mètres, avant tabaski bi aussi ma jox leen 4 mètres. Am na ñu fay ba matal, am na ñoo xamante ne mataluñu. À chaque fois on me dit: est-ce que li ngay def wóor na, yaa ngi jël say bagage di ko jox waa Facebook ñoo xamul? Mais comme ñoom ñoo ma njëkk wóolu, parce que ñu ngi may jox seen xaalis di ma ko envoyé, di ma ko envoyé te masuñu ma gis.
Ñi nga xam ni ñoo cay bokk, ñoom amal na leen njëriñ. Soxna si ñu ngi ko fekk mu yore tissuem ba noppi.
Tontine yi dina la permettre pour nga gagner du temps, hein, gagner aussi de l'argent, parce que li ngay xaar ba fête bi ñëw nga dajale sa xaalis, tem doo ko am, tem nga teel ko bañ a am tamit pour dem jënd. Des fois jasneer manqué wala lool, te boo bokkee tontine dina la fekk, dina la permettre ngay natt nànk-nànk ba ngay jot sa tissu. Man bokk naa jasneer, bokk naa cheveux. Bii nii korité la woon.
Maam Baawo Samb moom, bu fekkee ni tailleur lay wëri, Mbayang Thiam ñaw na robbam ba noppi ngir tabaski bi.
Sama ñaw julli mu ngi nii déjà, matalaguma sax, mais jox na ma sama tissu ba ma ñaw. Korite gi noonu, tabaski noonu, yeneen ak yeneen noonu.
Liggéey bi Xadi mi ngi koy def ci njàppandalu boroom këram mi nekk Suisse. Lu ci bari moom sax moo koy yónnee mbasin bi muy def tontine.
Gërëm ko bu baax Maimouna Ndiaye ci kon boobee dossier. Jaajëfal leen bu wér yéen ñi ñu àndaloon 19h30 ba léegi. Rédaction bi incha allah dana dellu si 20h, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Sara Cissé. Ba ci kanam tuuti, jërëjëf.